Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li ci nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës, keneen ku ñàkkat bakkanam ci lu jëm ci wàllu mbas mi la. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Moo ngi am ci lu toll ci 91 at. Niki tey ji la ñàkk bakkanam foofee ca hôpital général bu Grand Yoff, nekk ñetteel ci bésu tey ji. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci boobu jamono itam gis nañ ne am na ñaar nit ña nga xamante ne dañoo am mbas mi bàyyeekoo ci réew yi ñu dendal foofee ca Ziguinchor, di cas di ay cas importé. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Mbas mi la ak it lu jëm ci wàllu faat gi ñuy nemmeeku ci fan yi yëpp, jàngat ni sociologue bi le daal dina xam leen nag loole daal dina ci am solo ak it njeexital ci lu jëm ci wàllu dëkkin gi nit ñi dëkke ak it luy waral nit ñi di xat-xatloo ba tax muy daal di andi faatu googe. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci booba jamono, secrétaire général Union des routiers du Sénégal daal di sàkku ci mboole seen chauffeur yi ñu daal di ànd ak dal te tey ànd ak li nga xamante ne moom mooy dogal gi nguurub Sénégal daal di jël ngir rek ñu daal di leen teewlu ba xam ndax dinañ wéyal seen liggéey am déet ak nu mënti demee. Dinañ ci ñëw ak seen njiit ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat tey kan tënku leen ci ponk. Lu ñuy sàkku rek mooy na rafet ngeen fa bañ fi fay bor wala ba ngeen leb la fi bor. Ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 825 18 30.
Birama Ndiaye.
Alassane Thioune féete ci wàllu xarala gi. Mbokk yi, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Ni ñu leen ko waxee rek, lu jëm ci wàllu mbas mi, Sénégal daal dina am 33eelu nit ki nga xamante ne ñàkk na bakkanam niki bésu tey ji. Ñu toll ci ñetti nit yi nga xamante ne nag jot nañ fee mujjee bàyyeekoo. Ki ko mujjee def nag moo ngi am ci lu toll ci 92 at, moo ngi ñàkk bakkanam niki bésu tey ji ci hôpital général Idrissa Pouye, ñu gënoon ko xam ci CTO. Ci noonu itam jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wërgu yaram di njaale njabootam ak way dawlu gi. Ci mbas moomee la ñuy des, ca Ziguinchor la ñu jëm. Foofee gis nañ ne itam am na ñeneen ñu bàyyeekoo ca biti réew ñëw daal di fa dugg si, ba tax rek ñuy ay cas communautaire. Niki tey ji nag lañ leen daal di nemmeeku. Ñu dem ba Ziguinchor fekk fa benn Michel Kanfoudi. Asalaamaaleykum benn.
Maa ngi lay fay, Birama Ndiaye.
Aha benn, naka la yëf yi tëddee foofu?
Waaw, ñaari cas yooyu nag dafa nekk ñaari cas yi nga xamante ni dañ leen testé positif fii ci Ziguinchor. Ñoom ñooñu le nag ñu ngi jógee ca réewum Guinée Bissau. Mu nekk nag benn ressortissant mauritanien ak chauffeur am bi nga xamante ni sax moom moo ko gunge ngir mu ñëw faju ji fii ci hôpital bu ci Ziguinchor. Naka noonu nag lañ leen daal di isolé laa tax ñuy def ay test. Test yu ñu def ci ñoom nag mu mujjee nekk test positif. Ñaar ñooñu nag jóge ci Guinée Bissau, ñu ngi dugg si ci Ziguinchor ci waxtu wi nga xamante ni frontières yi dañ ko tëj. Waaye nag ba léegi laaj bu ñuy samp mooy naka la ñooñee def ba dugg si fii ci Ziguinchor. Ci yenn xibaar yi ñu jot sax nee nañu dañoo am autorisation spéciale. Donc ñooñu le nag ñoom ñaari Mauritanien yooyu nga xamante ni kenn ki moo feebar, kenn ki gunge si ko woon pour mu ñëw faju fii ci Ziguinchor nag, ñëw yokku ci benn cas bi nga xamante ni moo desoon ci diwaanu Ziguinchor, nekk cas communautaire, ñëw yokku tamit ci ñeneen ñetti cas yi nga xamante ni patients yi nga xamante ni ñoo jógee ca Sédhiou. Donc Ziguinchor daal dinay am ñaari cas yu bees, mu nekk nag ay cas yi importé, ndaxte jógewuñu ci diwaanu Ziguinchor, ci réewum Guinée-Bissau la ñu jógee. Ñoom ñooñee nag dañu ñëwoon faju, kenn ki dafa ñëwoon faju ji, kenn ki gunge ko. Ñoom nag fu mu nekk nii ñu ngi ci centre de traitement bu hôpital régional bu Ziguinchor, foofu nga xamante ni ñu ngi leen di faj.
Jërëjëf Ben Michel Kanfoudi, moom la ñu doon jokkool mu ñuy gindi ci li nga xamante ne moom mooy cas yu bees yooyee, ñaar doon ay doxandeem yu bàyyeeko maanaam ci réew yi ñu dendal, daal di fa andi la nga xamante ne moom mooy mbas mile. Ñu jàpp ne nag ci jamono si lii di cas importé daal dina dellu si waat doore foofee ca Ziguinchor.
Lu jëm ci wàllub faat gi ñuy faat jamono yi ni mu gën a takarnaase ci réew mi, wu tëmbek lu jëm ci wàllub confinement te mbas mi la waral ko, jàngatu sociologue bi le jàpp na ne am na la nga xamante ne daal dina ko ci jur ci jamono boobee. Ñu jàpp ne nag lépp lu jëm ci wàllub njaboot ni ñu doon dëkkee ci jamono dafa soppeeku ba kenn amatul baat ci morom ma, rawatina lii di kilifa yi, nijaay yeeg maam yeeg bàjjan yi, kenn ci ñoom amatul baat ci gune yi. Jàngatu sociologue bi la di Jibi Jaxate jàpp ne nag faw ñu daal di soppi doxalin, rawatina ci wàllub communication bi. Ñu teewlu ko ak Adama Ndione.
Mooy que bu fekkee ni da nga xool pencu Sénégal, ay kaawu meurtre jamono yee ñu génn, mais buñ koy jàngat toujours da ngay gis ne dafa am ay gëm-gëm, ba am ay façon yar boo xam ne dafa doon tàmbali ci kër gi, yoo xam ne yooyu yëpp dafa commencé di tawat. Ñàkk bi, nit ñi am ay jafe-jafe, jàppalante bi xaw a jafe, nga xam ne nit ki dafay dem ba lii ko doon def ci moom ak yóbbal, ba nga xam ni moom bu amee yenn yenn problème yi dina mën a taxaw xeex ak moom, parce que yar gi ñu def ci moom moo doon tax muy mën a taxaw di xeex ak moom. Yar googu moo commencé di tawat, te boo ko dee xool problème yi yu ci bëri, meurtre yi nga xam ne moom la ñu mujjee gis ci biir kër la am. Donc looloo lay wan ni kër gi kenn yi nga xam ne ñoom ñoo ko téewoon, muy yar gi nga xam ne moom lañ doon def nit ñi, nga xam ni maam da ci daan bokk, bàjjen da ci daan bokk, nijaay da ci daan bokk, baay di ci bokk, ndey di ci bokk, mag di ci bokk, dëkkandoo sax di ci bokk. Yooyu yëpp boo ko dee xool dafa mel ni lu toxu ci suñu penc mi. Léegi nag bu fekkee dafa daje nit ñi am ay jafe-jafe ci mbirum koom, rawatina ci contexte bi nga xam ni coronavirus bi mi ngi fi, il est clair que dafay nekk loo xam ni dafay gën a yomb pour que yenn ñaawteef yi di am, rawatina ci biir kër gi nga xam ne nit ñi dañuy obligé di fa tëju, te li nga xam ne moom moo leen doon téye ci ay mbirum jikkook ay mbirum royuwaay yooyu xaw a tuxu.
Kon confinement bi dafa am ay impact ci série meurtre yooyu.
Mais bu baax a baax, parce que nit ñi bu fekkee ni dañoo tëju te war a jëflante ci seen biir, te jëflante boobu li nga xam ni moom moo ko waroon a nekk laltaayam, muy ay jikko yu nga xam ne dañ koo def ci ñoom, muy ay royuwaay yi nga xam ne dañ koo def ci moom, muy ay yar da nga xam ne dañ koo def ci ñoom, bu fekkee ni laytaay boobu nekku fa te ñoom ñu obligé tëju nekk ensemble, il est clair que seen jëflante dafay am jafe-jafe ci wax ji, dafay am jafe-jafe ci jëf ji. Boo ko dee xool, wax yu dina gën a ñagas ci biir kër gi, diggante way dencante, diggante ndey ak baay, diggante mag ak rak, dina am ay xëccoo, dina am ay xiiroo, parce que nag léegi dematuñu xëy di génn di dem, dañuy tëju nekk ci biir kër gi. Ay nit fu ñu ne te amul ay jikko yu rafet, ay charte, ay gëm-gëm yu nga xam ne moom moo laytaay seen ay jëflante, foo ko fekk loolu ay jafe-jafe dafay am. Confinement bi dina indi jafe-jafe bu fekkee ni kër gi xaw na tawat ci jikko yi nga xam ne moom moo ko doon gunge ci ni mu doon dox. Waaw, léegi nag il faut ñu jàppale kër gi. Moom moo tax ma ni ci mbirum communication, comme gouvernement bi moom def na liggéeyam, ñu xaw a xëcc affaire bi nag wàcce ko mu jëm ci biir gox goxaat. Maanaam loolu dafay laaj delloowaat ci biir kër yi, delloowaat ci biir quartier yi, delloowaat ci biir gox goxaat yi, mën a wax ak nit ñi, gën a mën a jàppale kër yi, parce que nag tamit dina ci ay chef de famille yoo xam ni sonn nañ trop. Donc lu tuuti rek boo moytul mu xaw a débordé. Naka la ñu mën a def ba ñooñu gunge leen? Boo ko dee xool suñu médias yi, boo ubbee guddeeg bëccëg, ñi ngi lay wax ni jiw faatu na, diw yóbbu nañ ko quarantaine, ñi ngi lay wax et cetera. Donc nit ñi gën a tiit aussi, nit ñi gën a jàq, nit ñi gën a jaaxle. Nañu xool nu ñu mën a gungee nit ñi ci ay émission yoo nga xam ni dina mën a indiwaat nit ñi ci leneen.
Indiwaat nit ñi ci leneen di jàngatu sociologue boobee di Jibi Jaxate, xam-xamam màcc ci wàllu pour nekkin ak dund pour doomu aadama. Ca Sédhiou la ñu jëm. Foofee jigéen ya fa bokk ci Réseau africain pour le développement intégré di RADI, ñoom itam daal dinañu fabu ngir rek jàmmarloog la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu mbas mile. Groupement yooyu ju bàyyi ko ci ñeenti gox goxaat yu nekk ci département ba, daal dinañ fa yóbbu ay jumtukaay yu am solo ngir rek daal di fexe baare lépp lu jëm ci wàllu mbas mile. Produit yooyu nag, équipement protection, ñoo ngi ko fa amal ci jamono si nga xamante ne nag ñoo ngi waajal lu jëm ci wàllu ubbiteeg l'école gi. Moussa Dramé.
Kuréel bii la ñuy duppee Réseau africain pour le développement intégré, ñu gën xam ci RADI, ci alxames bi am na it ay jumtukaay wàllu set ak setal boo xam ne daf ko jégleel mbootaay jigéen yoo xam ne ñoom lay liggéeyal ci ay commune Sédhiou, Diandamalari, Bona ak it Sakar. Liñ ci jublu moo ne rek fexe ba farataal lépp loo xam ne si dafa jëmee ci wàllu set ak setal, rawat na xeex mbas mi lay di Covid 19. Dañ ci teewlu Ndeye Oumou Camara mi yor seeni kat.
Waa RADI ñoo ñëw indil saabu yi ngeen di gis nii, madaar beeg eau de javel bi, masque yi ak affiche yi. Nee na jigéen moo yor kër, te kër bu setul ña njaboot gi duñu wér. Lii ñu andi nii mu ngi koy jox jigéen ñi. Dañu fagaru ci di utiliser lii, di respecter mesures barrières yi, di toog seen kër bu ñu amul yenn soxla yi. RADI nag lii du fi guléet, ndax tey boo déggee UJPL, RADI tax ñun yàgg nañ fi.
Ay fan dong moo des ñu war a ubbi classe yi, ndax it ndongo yoo xam ne war nañ def ay l'examen. Ci loola it kii di Aliou Diallo, nekk deuxième vice président conseil départemental bu Sédhiou, bég lool ci jàppandi boo xam ne def nañ ko jëntukaay yooyu la.
Préfet dafa woote, xam ngeen ne suñu doom yi dañu war a ñëwaat duggaat ci école Bi parce que dañu war a def seen examen. Tey département bi yëpp, lu ñu soxla ci masque ëpp na 62 000 masques. Conseil départemental, lépp loo xam ne RADI soxla na ko fii ci collectivité yi, dinañu takk suñu ndigg, lépp lu ñu soxla ñu mun a leen ko defal.
Naka noonu it bég lool ci jumtukaay yi lay ñu jëbal jigéen yi. Ki di Abdoulaye Coly, nekk premier adjoint au maire de la commune de Sédhiou, mi ngi soñu jigéen yi ñi gën ci taxaw bu baax, gën yaatal wàllu set ak setal, aar wopp bi la.
Organisation yi nga xam ne ñi affilié à RADI, maa ngi leen di gërëm, di leen encourager ci activité bu ñu war a développer sur le terrain, di leen wax ne que RADI def na lu mu mën a def, contribuer ci sensibilisation, contribuer ci informer lu tax dañuy war a raxas suñu loxo, porter le masque, pour que vraiment nit ñi jël ko habitude.
Kuréel bii lay di RADI sopp na lool amal yeete bu yaatu yaatu, di ay communication yoo xam ne fas na ko def, gën ko yaatal, ngir it lépp loo xam ne si moo jëmee ci wàllu taxawaay kenn ku nekk ak it mbooloo moo xam ne moom la ñu war a def ngir it ñu mën a aar mbas mi lay di Covid 19. Ki si doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé, Sud FM.
Moussa Dramé. Ci loole itam ca Thiès Diobass, gis nañ ne l'école ya nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk di toll ci 45, dinañ leen jox ay jumtukaay ngir rek fexe gune yooyu mën a jàng si ci nu mu gën a muccee ayib, rawatina ci jamonoy mbas mi le nag. Tax na la nga xamante ne moom la ñu doon tiit ci ñàkkum jumtukaay yooyu dafa mel ni saafara nañ ko. Babacar Ndaw.
Kilifa yu Notto Diobass jël seen ay matuwaay ngir xeex mbas mi di Covid 19. Jaraaf bu commune bi, le ministre Alioune Sarr, naam ne gisaguñu benn cas, waaye lu bite l'école 2 fan ci weeru juin bi jël nañu matuwaay yëpp.
Li may waxaat xale yi rek mooy njàng, xam-xam mooy gànnaayu ndaw. Kon bu ñu sàggane suñu jàng, di dalal xelu waajur yi ne leen lii nga xam ne gouvernement bi jël na ko, muy ñu tàmbalee ubbi école yi nga xam ne ñooy def examen le 2 juin, dafa tënku ci xelal ba nga xam ne suñu waa kër docteur yi nekk ci Sénégal moom la ñu xelal gouvernement du Sénégal. Ndax damay fàttali rek ne dogal bu gouvernement bi jël, mu jiitu ci njiitu réew mi, dafa tënku ci li waa kër docteur santaane.
Matériel yooyu soxal ñaari lycée yu Sange ak bu Jobaas ak bu Noto, juróom benn collège yu fa ne ak 30 école élémentaire ak juróom-ñaar. Ak personnel jàngalekat yi rafetlu lu ni mel, ne tey ji naam amoon nañu njàqare, waaye jàpp nañ ne lii ab jéego buy dalal seen xel la. Alioune Lam mooy proviseur bu lycée bu Noto, wax ci turu chef d'établissement yu Jobaas.
Bi ñu waxee ni école day ubbi le 2, ñun ñëpp jaaxle la ñu nekkoon, ndax affaire bi du lu yomb, maladie bi bu garaaw la. Waaye à travers le geste d'aujourd'hui, la remise de masques, de gel hydroalcoolique et de thermoflash, monsieur Alioune Sarr, monsieur le maire, jox nañu jumtukaay yu ñu mën a jànkonteel mbir mi. Yaakaar naa ni lépp lu ñu amoon comme tiitaange dañ na tey.
Waa tax na ñi nga xamante ne waajur yi am nañ ci pàcc bu am solo ngir gën a waajal seen xale yi. Loolu di gis-gisu maire bu Notto Diobass.
Suñu jàngalekat yi nga xam ne ay jàmbaar lañu, wax dëgg yàlla, maa ngi leen di ndokkal, monsieur le proviseur, ndax seen liggéey yombul. Xam naa di ngeen ci taxaw, di ngeen ci sol seen dàll pour que tegtal yi ñuy wax yëpp ñu mën ko jëfe ci biir école yi. Ku nekk boo fi jógee, surtout élèves yi, bu ngeen demee seen xarit yi, seen camarades yi, ngeen lawal lii ñu wax ci ay gestes barrières, ci ay sensibilisation, ndax kat bu ngeen ko defulee mën nañu lor société bi.
Si turu njiitu chef si tundu Jobaas, seen njiit président Abdoulaye Thiandoum ne tey jii lii dal na xel, waaye duñ si yam. 60 chef de village ak juróom-ñaar yu nekk si tundu Jobaas dinañ wax ak ñoom, ñu wax ak askan ñu jël seen ay matuwaay ngir 2 fan ci weeru juin xale yi mën a jàngi si jàmm ak salaam. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw. Ci àddu ci beneen mbir, bokk na ci mbas mi ak loraangeem, tax na Union des routiers du Sénégal, seen njiit di Gora Khouma, di sàkku ci mboole seen chauffeur yi, rawatina ñuy def interurbain, ñu ànd ak dal, fexe ñu teewlu la nga xamante ne moom mooy kilifa yi, ndaxte nag dañoo jàppoon ne lu jëm ci wàllu korité bi le dinañu wàcc ci kaw tali bi dox seen liggéey. Ba tax fi mu ne nii ñoo ngi leen di dànkaafu, di sàkku nag ci ñoom ñu ànd ak dal. Ñu teewlu kenn fa ñoom di Gora Khouma, moom moo nekk seen njiit. Ñu teewlu ko Amadou Moustapha Dieng.
Moo xam ku bokk Union des routiers Sénégal la, moo xam ku bokkul Union des routiers Sénégal. Ça fait 2 mois ñu ngi resté woon dans le calme, toog di muñ, di xaar autorisation gouvernement pour ñu mën a delluwaat ci suñu liggéey. Kon feeg Korité, may ñaan bépp ku yore oto moo ko sa bopp baa nga koy dawal, boo koy interurbain, bu la dara jëral nga fippu ne da ngay liggéey. Calme boobu ñu gardé woon, maa ngi ñaanal njaboot gi nañ continuer calme bañ am autorisation war a mën a daw. Métti na lool te lu ñu mën a wax wax nañ ko, lu ñu war a def def nañ ko, mais comme amaguñu autorisation, bu kenn utiliser bras de fer contre le pouvoir pour dem liggéey. Maa ngi ñaan qu'on reste dans le calme, sincérité ak discipline bi ñu amee woon nañ ko continuer, bien vrai que yàlla kelewer yàlla difficulté, mais nañ continuer ci dans le calme, rester dans le calme, bañ a indi benn bras de fer contre le pouvoir ci ne dañuy dem liggéey. Loolu laa bëgg a partager ak njaboot gi, ku bokk sama syndicat ak ku bokk sama syndicat, que le secteur intermédiaire reste calme.
Di kàddu góor xuma. Ginnaaw nag daal di nañ andi coppite ci Conseil supérieur de la magistrature, rawatina ci wàllub yoon fii ci mim réew. Loole daal di nañ ko yëg ba foofee ca Mbour. Gis nañ ne itam foofee ay coppite yu am solo daal di nañ ko fa nemmeeku. Babacar Sow.
Coppite yi ñu nemmeeku ci boppu kuréel gi saytu wàllu yoon ci réewum Sénégal laal na bu baax diwaanu Mbour. Président Thierno Niang bi nga xamee ni moo ubbi tribunal grande instance bu Mbour, ginnaaw boo nga xamee ni lu toll ci 10 at a ngi ni mu nekk ca bopp ba, daal dinañ ko toxal ca Ndakaaru. Di magistrat bu nga xamee ni ràññee woon nañ ko bu baax ci procès Medinatul Salaam bi ñu doon àttee rahmatullahi alayhi Cheikh Béthio Thioune bi nekkoon ci bopp cantakun yi te wuy ji boroomam. Président Thierno Niang jamono ji moom la ñu takkal ndombo tànku président chambre cour d'appel bu Ndakaaru. Ki ko wuutu moo di Pierre Tine bi nga xamee ni ba suñ joon yàlla tey jii mi ngi woon ca tribunal grande instance bu capitale bu Fulaadu di Kolda. Coppite yooyu di ndogal boo xam ne itam daal dina laal procureur tribunal bu grande instance bu Mbuur. Moom moomay sax donte yàggul lool ci poste bi, ñu ràññe woon ko moom itam ci procès jëwriñu cantakuni Cheikh Béthio Thioune di Youssou Diallo. Jamono ji daal dañ koy yóbbu ca OFNAC. Ki ko fi wuutu moo di Elias Abdoulaye Diop bi nga xamee ni mi ngi woon ci administration centrale bu ministère de la Justice. Moom nag jamono ji daal dina wuutu kii di Youssouf Diallo ci poste bu doy waar bi nga xamee ni moo di procureur tribunal grande instance bu Mbour. Babacar Sow doon ca jokko ak yéen fii ci Mbour pour Sud FM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi. Xanaa ci fàttali lu gënoon a fës ci xibaar yi, bokk na ci ñetteelu nit ku ñàkk bakkanam, benn góor bu am lu toll ci 92 at. Loolee nag mu doon ñetti nit ni ki bésu tey jii. Ci booba jamono gis nañ ne itam am na yeneen ñaari cas importé foofee ca Ziguinchor, bàyyi ko ci yeneen réew yi nga xamante ne dañoo dend ak Sénégal, di yokk ci la nga xamante ne moom mooy lim ba fa am ci wàllub mbas mi. Ci booba jamono Union nationale des routiers daal di sàkku ci ña nga xamante ne moom mooy seen ñoñ ñu daggande lépp lu jëm ci wàllub yëngu bi, rawatina ci julli korité bile. Ñu daal di dal tey teewlu kilifa yi ngir rek ñu daal di xam ana nes la ñuy def ba daal di andi saafara ci seen ñàkk liggéey googee 2 weer ngi ni ak lu tekk. Loolee boole nañ ci yeneen xeetu xibaar, jeexale ko lépp lu jëm ci wàllu wax sa xalaat. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Alassane Thioune mu féetewoon ci xarala gi. Ci kanam tuuti lu yees 10 simili, kii di Ajaratu Ndeye Khady Diop ñëw gi yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français. Laata loolu ñu bàyyi leen ngeen wéyandi ak seen programme seen rajo.